Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Amma baxdu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di leen baalu àq bu baax a baax a baax, di leen baalu àq, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi al xalifatul am di tarixatul muridiya, Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ñaan sunu boroom yàggal ko fi te may ko fan wu gudd ak wér gu yaram, ba lim bëgg a liggéeyal maamam ju tedd ja, sunu boroom kàttanal ko ba mu yeggale ko ak jàmm. Di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi ñëpp, maa ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, ak ñi nga xamante ni ñu ngi may déglu ak di ma seetaan, ma di leen jox seen wàcc waaye kenn ku ci wekk fi nga toog, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Te jii nag dama ñëwoon di leen wax ci xeetu benn produit ñu koy wax diw bopp, muy diw borom léppay baax bi, muy diw bu baax te ñu defar ko fii ci réew mi. Man sama jëmm ji ma defar ko ci sama loxo bopp, mu nekk diw bu baax koo xamante ni képp koo xamante ni bëgg nga sa karaw liis, rafet, gudd, boo ci jëndee rek, incha allahu rabbi, Yàlla sunu borom dana la ci dimbali bu baax a baax a baax a baax. Am na ñu ma ci faral di ma ci jox ay laaj nag, di ma wax ne ma ñoom seen karaw dafay dagg te seen bopp dafay xasan rek te day karaas fu mu toll. Bari na ci waaye jërul tudd tur. Tey nag daanaka ñu ci bare bare lu mel noonu lañ ma wax. Ñenn ñi tamit ne seen karaw dafa xaw a leer. Ma di leen xamal leen, bu la Yàlla suñu borom dimbalee nga am diw bu baax wala nga am shampoing bu baax, nga di ko raxasee sa bopp tamit teg ci. Booy tëdd nga fexe sa bopp wow, bu sa bopp woowee tamit teg ci. Booy tëdd nga jël benn sakar bu woyof nga teg ko ci, incha allahu rabbi kenn du la gën a gudd karaw te sa karaw du dabb. Sénégalais nag daanaka ñu ci baree bari lii seen problème, dañoo fonkul karaw, te bépp cër bu nekk ci saw yaram rek sunu borom jagleel la ko rek, danga ko war a fonk, moo xam muy tànk yi, moo xam muy gimiñ gi, moo xam muy bopp bi, moo xam muy loxo yi tamit teg ci. Tey jii nag dama ci indi woon benn diw bopp te ñu koy wax traitement des cheveux, moom laa ko tuddee. Képp koo xamante ni Yàlla suñu borom dimbali na la nga bëgg si karaw gudd, boo ci jëndee rek, incha allahu rabbi, Yàlla sunu borom dana la ci dimbali bu baax a baax a baax. Baax na te produit naturel la, te maa ngi ko liggéeyee gàncaxu dëkk bi. Teg ci tamit diw bi, képp ku koy diwoo sa karaw dana sëq, sa karaw dana liis, te sa karaw dana gudd tamit teg ci. Te boo ko jëlee nga boole kook shampoing bi di ko raxasee sa bopp, ñi nga xamante ni dañoo am karaas wala seen bopp di xasan wala ndoxu siti bi di ci génn wala mu am ay picc, incha allahu rabbi, Yàlla sunu borom dana def danañ tàggali ko moom. Jëmm ji nag di ko wax, jëmm ji nag di leen jottali kàddu yi, moom moo koy liggéey ci loxo boppam ci diiwaanu dëkk bi nga xamante ni fa lañ juddoo, ñun ñëpp ñu nekk fa, muy Tuuba. Te it képp koo xamante ni Yàlla suñu borom dimbali na la nga amee jafe-jafe ñàkk karaw, moo xam góor gi la, moo xam jigéen gi, boo ci jokkoo ak ñun, incha allahu rabbi, Yàlla sunu borom dana la ci taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Lépp naturel lañ ko defaree, am na ay ingrédients yu nekk ci biir, macha allah. Te bépp mbindeef boo xamante ni ne jëfandikoo ko rek, Yàlla sunu borom dana la ci taxaw bu baax a baax a baax, karaw gu gudd danga ko am. Baax na, produit naturel la, te aloe vera moom laa ko liggéeyee tamit teg ci. Te it bépp mbindeef boo xamante ni soxla nga ci rek, incha allah rabbi, mën nga jokkoo ñun ci suñu numéro yooyu ci suuf, wala ma jottali leen ko, wala nga dugg sama page Facebook Serigne Abdou Lahad Mbacké borom léppay baax, na nga koy kole. Boo ko defee, incha allah rabbi, danga ca gis yeneen yu am solo yoo xamante ni ne moom macha allah. Tey daal loolu moo fi ruusoon. Bu dee ñi nga xamante ni dañ koy bëgg di jënd di ko booleeg shampoing, shampoing bi tamit mu ngi nii, aloe vera moom laa ko liggéeyee. Baax na te boo ko raxasee sa karaw dana set, say karaas dana dañ, boo amee teeñ dana dañ, te aussi tamit sa karaw dana set te dana la jox xet gu neex tamit teg ci. Te it luy guddal karaw tamit teg ci la.
Képp koo xamante ni ne bëgg nga ci tamit, mën nga jokkoo ak ñun ci suñu numéro yooyu ci suuf, wala nga woo moom ci sama numéro man 77 654 85 28, 77 654 85 28, wala 76 654 85 28, wala 76 654 85 28, wala nga woo ñi ci, wala nga dem sunu page Facebook Serigne Abdou Lahad Mbacké borom léppay baax. Boo ko defee rek, incha Allah rabbi, da nga gis lu am solo. Wala nga dem ci YouTube bi, nga def borom léppay baax rek. YouTube bi moom borom léppay baax rek ngay def. Boo ko defee, incha allahu rabbi, Yàlla suñu borom dana def li nga xamante ni soxla nga ci yeneen yi nga xamante ni raw na la sax, danga ko ca gis. Waaw, loolu mooy kàddu yi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, te ñaan sunu borom def ci réew mi jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.